الهدى فالكائنات ضياء.
Baabu sujoodi sahwi. Lii mooy buntab sujootu jamaj, muy sujoot goo xam ne xeetu sayidina Muhammad rek ñoo ko jagoo, comme niñ jagoo tiim, jagoo ko jullig juma, jagoo ko bu leen musiba dalee ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Boo gisee Yàlla jagleel leen ko nag, moom sujootu sahwi dafay bañ képp ku bokk ci xeetu yonantu bi, boo xasee jokkoog Yàlla rek sa jokkoo ba am lu koy dogati. Ndax boo xasee kàbbaar rek jokkoo nga ak Yàlla, lu la mën a gaar ci julli ga lu ca bokkut nga yokk ko ca, wala lu ca bokk nga génnee ko ca duhut farata. Ñi wan la buntu yuñ la hubbil yooyu mën a jaaree ba defaraat julli googa ci lu duhut ngay dagg julli ga di ko commencé at bees. Kon ngëneel la goo xam ne gu màgg a màgg la gu ñu Yàlla jagleel ñun xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jamaj nag lu fi yàgg la. Yonentu bi Yàlla yónni woon ci ñun juróomi yoon la mos a jamaj ci dundam, waaye jamajam yëpp jàngale moo ko waraloon. Jamajam yooye bokkoon na ca moom sallallahu alayhi wa sallam waxaloon na ko boppam. Mu waxoon saxaaba yi ne leen man nag nit laa comme yéen, damay fàtte. Innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa ida nasitu fa dhakkiruni. Nit laa comme yéen, damay fàtte, kon saa yu ma fàttee rek na ngeen ma fàttali. Moo tax jama-jam ci julli mottali xéewal ak Yàlla la ci xeetam wi, ndax loolu boo amutoon ñun fu ñu koy jëlee, ak mottali seen diine ngir ñi mën ko caa roy ci li nga xam ne nii yoonal na ko. Moo tax boo demee ci Muwatta bu imaamu Malik, yonentoo ngi wax ne innama ansa li ubayyin, damay fàtte ngir leeral. Kon nga xam ne jama-jam jàngale la. Sallallahu alayhi wa sallam jama-jam yooye gaar ko bokk na ci génn julli, ñi ne tusubaar, ñi ne tàkkusaan, mu am ñaari rakkaa rek sëlmal. Su ko defee nag ci la Zul Yadayni, borom loxo yu gudd la woon, ne ko dañoo wàññi julleem, yaa fàtte, dangaa juum. Yonent ne ko benn xamu ci, kon ndeke dafay jàngale. Ci la jug kàbbaar andi ñaari rakkaa yi nga xam ne ni des na. Dal na ko tamit ci julli ba tey moom sallallahu alayhi wa sallama dafa am ñaari rakkaa war a toog taaya, mu jug taxaw, toogut ci seen diggante ba xam boo xasee teqalikoo rek da ngay continuer ci moom lañ ko jàngee. Ba mu paree ba julli ga jeex, mu sujjóot ñaari sujjóot muy xabla salaam. Dégg nga de, ñu ne ñaari rakkaa yooya julli ga tusubaar la, ñu ne tàkkusaan la. Topp nag wax na door koo mottali, moom wax na mu sëlmal sujjóot ñaari sujjóot. Am na ci goo xam ne kon dafa sujjóot ba pare, dafa pare ba pare wax, moo tax foofa ba'da salaam la fa sujjóot. Benn bis julli na mu sëlmal, ndeke julli gi des na jeexut. Talxatum nu Abd Ubaydillah yi moo ko dab ne ko nga fàtte ab rakkaa, benn rakkaa des na ci julli gi. Yonent bi dellu, su ko defee mottali rakkaa ba sujjóot ba'da salaam. Waaye fekk bi mu koy taxawal dafa xebal, dafa digal Bilaal mu taxawal julli ga. Dégg nga, faraja'a wa daxalal masjida. Ñu ne sax boobu nga xam ne génn na jàkka ji ba teqali ko moom di dem, Talxatu dab ko, yàgg gaa tax dafa digal Bilaal rek mu taxawalaat julli ga, ñu commencé waat ko bees. Loolu la imaam Ahmad gëm, loolu la tudd. Moo tax jama-jam yëpp daal ba demee ci téere bi ñu tuddee Zaadul Mi'aad segg na ko muy juróomi place ci la yonent bi jamaj, waaye yëpp jàngale rek moo tax.
Sunna leef na sajataan ñaari sujjóot li sahwin ngir jamaj. Ñaari sujjóot ngay sujjóot, jamajay tax ñi di ko def. Fal yatashahhad na taaya fiihima ci ñoom ñaar, wal yusallim musalmal minhuma bàyyee ko ci ñoom ñaar. Képp koo xam ne da nga doon julli nga jamaj ci wàññi, faw da nga taaya ñaari taaya. Naka noonu tamit bu fekkee ci yokk la tamit da nga taaya ñaari taaya. Bee buy wàññi avant sëlmal la, bee buy yokk après sëlmal la. Moo tax mu koy gën a firndeel mu ne wa huwa moom jamaj googu li koy waral li naq si sunnatin ngir wàññi benn sunna fa akkada tamu fade. Benn sunna boo ko wàññee rek ñu tënkaloon la ko fële ca ba ñuy jàng Ibnu Ashir ci chiinaani chiinaani kaza jiimaani adadu sunani samaani. Yooyu benn boo ca bàyyi rek la da nga koy sujjootal, wàññi gaa tax da nga koy sujjootal qabla salaam. Dégg nga, qabla salaam yi njëkk sëlmalam lay doon. Wa in taaddadat ndele limu na sunna ya tamit di qabla salaam yi njëkk sëlmalam lay doon. Waaye bu fekkee dafa limu taxoyof wala sunna yooye sax mu akkada ya nekk yu limu mu akkadaan nga indi, su boobaa tamit qabla salaam lay doon. Ba mu xooyee fee te limu mu ne ka tarki tasmi'ayni, lu mel ni nga bàyyi ñaari sami Allahu liman hamida, limu na taxoyof na. Aw ihda suwar, wala mu bàyyi kenn ca saar ya, limu na, ndax saar rek jàng ga sunna la, war a biral ga wala yeeloo ga sunna la, taxawaay ba sunna la, muy ñett. Aw qaama wala mu jug min simtay ni bàyyee ko ci ñaar, xam ñaar rakka war a toog taaye nga far jug, boo teqalikoog suuf rek ci ba duwam yaag loxo ya nañ la bax, soo paree nga sujjóot qabla salaam, boobu benn rek la. Aw asarra wala mu yeelu jëhran ci palaasu biral, fu ñu war a yeelu nga def, fu ñu war a biral nga far yeelu fa, nga wàññi, su boobaa kon qabla salaam ngay sujjóot. Gexe ak timis dañ ko war a biral ak suba, soo ko yeeloo wàññi nga, sujjóotal qabla salaam. Aw tarki takbiirayni wala baxi ñaari kabaar, kooka tamit yu limu la taxawaayaf, sujjóotal qabla salaam. Aw in adima wala mu ñàkk tasahudayni ñaari taaya ya, aw julusan wala toogaay lawuma ñeleen ñoom ñaar, faroo toog sax te toogaay ba sunna la, wala a kay toog nga sax wala taaya woo te waxoon la taaya ba dañ caa wutee, ñi ne sunna la, ñi dañ ko sopp, Maalik ne sunna la, kon su boobaa da ngay sujjóot qabla salaam. Yëpp ku wàññi da nga koy sujjóot moom te da ngaa wàññi. Wa in yakun bu nekkee nag zaydun dolli wa naqsun ak wàññi xalaa di wàcci, boole nga yokk boole nga wàññi, wàññi nga ay kabaar waaye yokk nga ab rakkaa, wala yokk nga fatiha nga jàng ko ñaari yoon ci benn ab rakkaa te tayoo ko, su boobaa fa xalli bi notalal nuqusaana wàññi, wasjud nga sujjóot qabla salaam. Bu doon dañ koy xiyaas dañuy wax ne ngay sujjóot qabla ak ba'da ci xiyaas, waaye fiq kenn du ko teg ci xel, dañ koy teg ci xam-xam. Su boobaa da ngay sujjóot qabla rek, notal wàññi ga ca yokku ga. Dégg nga de, li lay dal nag nga yokk ñaareel saa yoo sànni rakkaa li gën a bari rek foofa day boole yokk ak wàññi, ndax ponk ba nga bàyyi ba tax nga bàyyi rakkaa ba muy rukkoo ba mbaa sujjóot ba wàññi la, benn rakkaa ba nga ko remplacé kooko yokk la. Su boobaa kon foofu da ngay boole yokk, waaye léeg-léeg nag mu xam ca te fekk du am, day nekk yokk rek. Dégg nga de. Wa in takun bu nekkee nag tamaxada di sell siyaadatun dolli, dolli rek a fa ne, fas gut sujjóotal laxaa ñaal ko dolli ga baadal wafa, baada wafal ibadati gannaaw matal ak jaamu ga. Bu jaamu ga matee ngay door a sujjóot, kooku mooy baada salaam. Kon wax na la ñetti xàtt ya, ba nga wàññee rek wax na la xabla la, ba nga yokkee ak wàññi yi ñoom ñaar ñëpp dajee xabla la, ba nga yokkee rek nag moom kenn baada la. Comme nan mu ne kël jëhri ni ki biral fi siri ci place bi yàllu, te subaa rek tàkkusaan ni war ko yelu nga far biral ko yokk nga sujjóotal baada. Wa tazid ak nga dolli rukkanan ponk, rukkoo benn yoon la, sujjóot benn yoon, ñaari yoon la nga sujjóot ñetti yoon, wala nga rukkoo ci benn rakkaa bi ñaari yoon. Fatiha ponk la benn nañ koy jàng fa jàng ko ñaari yoon, ku mu ci yile da ngay sujjóot ba'da salaam. Wa shakk ak sikk fil itmaami ca matal ga, da ngay sikk naa mën naa matul, jàppal ñàkk a mat ga, su boobaa nga indi la nga sikk, su paree nga sujjóot ba'da, mën naa matoon na.
Aw fil adad wala lim nga, da ngay sikk ci lim bi ñett ak ñeent, def ko muy li gën a tuuti, moo gën a wér, nga mottali la des, bu paree nga sujjóot ba'da. Wala ak leeg lekk wa surbeeg naan wa nafqin ak wal xalaa yooyu néew na, wal xay eeg waccu wa taslim eeg sëlman sax wan ki jamat ko lan yi la yëpp bu la dabee sujjóotal ba'da salaam. Lekk tuuti la, wala nga naan, wala nga wal te tayoo ko, lii boo ci tay julli ga yàqu na, wala nga wacc dafa laa not tayoo ko, wala nga sëlmal te julli ga jeexagutoon yàggut sa kàbbaaraatal indi li des rek, bu paree nga sujjóot ba'da salaam. Aw istawa wala mu xemoo ba'da sintayni gannaaw bi nga xam ne ñaari rakkaa, su ma jëlas topp mu toogaat, xam naa dafa juum wala mu ñàkk xam. Soo xasee jug ba taxaw, sa loxo yi ak sa bët hóom yi teqalikook suuf, ku la sabal bul toogati, continuer. Yow na nga dem ba pare toogaat. Su boobaa nag ba yokk googal yo loola yokk la, da ngay sujjóot ba'da salaam. Su fekkoon ne ngaa bëri bëri waaye teqalikoo ko suuf nag, ñu sabal la nga far toog, dara néewu ca. Bu fekkoon ne bi nga teqalikoo suuf dañ laa sabal faale xuloo leen nga continuer, qabla salaam ngay sujjóot, ngaa wàññi rek. Aw qad akasa wala mu jatt, aw qad akasa wala mu jatt fii mahallaatil qiyaami ci palaas yi taxawaay yi. Dafa jatt, dafa namm ne aji julli ji dafa toog fa ci fu ñu waroon a taxawee, fu ñu waroon taxawee nga toog fa. Dégg nga de, fañ war a toogee nga taxaw fa, fekk jamaj rek a tax. Luy loolu ma ngi mel ni rakkaa bu njëkk, xam nga foofu kenn du fa toog, yow nag nga njortu na ñaareel la ba tax nga toog fa. Su boobaa da ngay sujjóot ba'da salaam bu yàggee tuuti, dégg nga de. Waaye bu fekkee nga toog noonu rek mel ni yàggut, mel ni ñi koy jël jëlsatul istiraaha ci leen ci fuqaaw ya, kooku du tax nga nam nga sujjóot. Aw ba'da saalisati, ñetteel ba ci julleeg ñeenti rakkaa kenn du fa toog, yow nag nga juum far toog fa, jàppoon ne ñeenteel la, gannaaw si gi nag bañ la sàbbaale nga xam ne du moom, yooyu la yëpp tamit da ngay sujjóot, dégg nga de, da ngay sujjóot ba'da salaam. Wala sujjóot a déet sujjóot mu gisiwun di aji doy amma wajaba ci lépp loo xam ne dafa war, lu war kenn mënu ko sujjóotal. Ponk rukkoo nga bàyyi ko moom kay, su fekkee rakka bi ko méng fasoo gut, demal nga rukkoo yi def li nga defaatoon, bu julli gi jàng sujjóot ba'da salaam. Su fekkee rakka bi ko méng nag fasu na, raa sànnil booba andil ko beneen nga jangee ko ko ba pare nga sujjóot ba'da salaam. Loolu nag lax dari wax ca lam yafu taaba, dégg nga de, foofu moom dégg nga. Wala xafiifi sunna jakeen aji woyof ji sunna aw mustahab, luñ sopp ku ko bàyyi jërul sujjóot, mel ni xunóot. Sunna bu woyof ni benn allahu akbar jërul sujjóot, bu matee ñaar jëm ñett ngay door di sujjóotal. Buy farata dafa foor ba kenn du ko sujjóotal, faw da nga koy indi ndem dabaatal ga paasee gut, bu dabaatal ga paasee nga sànni rakkaa ba andil ko beneen rakkaa bu mat sëkk, bu paree nga sujjóot ba'da salaam. Wa yasjudu dana sujjóot alqabli yi, sujjóot bay ko jox qabla ma al imaam yi, koy sujjóot man adraka ki jot rakkaata ab rakkaa bi tamaami ca mat ga, su ngay door doon maamoom, soo jotee rakkaa bu mat rek maamoom nga. Su boobaa kon buy ilimaan di sujjóot qabla sujjóotal ànd ak moom. Wa axara yéexee na ba'da ya sujjóot bay ko jóg ba'da mutlaqan, dégg nga, soo fekkee da ngaa jot lu mat ab rakkaa wala sax jotoo lu mat ab rakkaa, yow kon yéexeel ba'da ga. Buy imaam di sujjóot jotoo lu mat ab rakkaa, buy imaam di sujjóot sa yoon néew ca. Jot nga lu mat ab rakkaa, bu imaam di sujjóot bàyyi ko mu sujjóot, yow nga dem fay boo paree sujjóotal ko sa bopp. Bu jot lu mat ab rakkaa na sa yoon néew ca. Moo tax kon mu ne wa axara yéexe na ba'da sujjóot bay ko jóg ba'da mutlaqan, moo xam jot lu mat ab rakkaa moo xam jotu ko ajal waaw waaw. Wa in yu xaalif bu xuutee fii maa ci ñoom ñaar xam dat ci rek bat la yàqu na julli ga. Yaa ngi nii waroon a yéexee ba'da nga far gaawee ko, yaa ko tey yàqu na. Waroon a gaawee xabla jot nga ab rakkaa nga far yéexe ko, yaa ko tey julli ga yàqu na. Jotoo lu mat ab rakkaa ne yaa ngay sujjóot, julli ga yàqu na. Wa kullu ma sahaawu lépp loo xam ne jamaj na ko xaalal xudwati ca waxtu roy wa, yaxmiloo dana xene ko imaamu imaam min sunnati ki sunna. Bu sunna laa wax de, waaye imaam xattul farata. Wa kullu sahwin bépp jamaj xad nasala bu wàcc bil imaam yi ci imaam, Yatba'u dana topp ko ca maamoomum ya, walaw faala donte def na ko. Bépp jamaj but gar imaam rek, yow donte def nga jamaj booba sax sa yoon néew ci, sa def nga konte wut. Bu imaam bi sujjóot da nga sujjóot ànd ak moom, buy xabla buy baax da nga dem fay ba pare sujjóot ko, ndem jot nga lu mat ab rakka ci ñaari côté yëpp ma wax la nag. Dégg nga de, wala mu yaqum du jug yaqdi di fay la si ki nga xam ne xat faatawoo faat na ko xataa ya fi ba ta matalee imaamoo ilimaamu salaatoo julleem nga. Bala ngaa fay xaaral ba julleeg ilimaan jeex nga door a jug fay. Dégg nga de, comme nag yow bu imaam boo jamajee imaam a koy xenu, kon bu imaam jamajee tamit jot nga lu mat ab rakka ànd caag imaam nag goreel. Su ko defee buy sujjóot xabla nga ànd caag moom comme jot nga lu ab rakka, buy baax da nag nga dem fay ba pare door koo sujjóotal sa bopp. Dégg nga de, waaye bala ngay sujjóot bala ngay fay xaaral ba julleeg ilimaan jeex. Wa qaama jug na mudrikul imaam yi ku jot ilimaan bi takbiir yi ànd ak kabaar fii rakkaatayn ci ñaar rakkaaya aw tashahudi salaami mbaa taayab sëlmal ba. Ku fekkee taayab sëlmal ba rek kon jotoo dara lay tekki. Su imaam sëlmalee booy jug di fay jugaale kabaar ndax da ngaa mel ni kuy sos julli. Naka noonu ku jot lu mat ñaari rakkaa ci julleeg ñetti rakkaa muy timis wala julleeg ñaari ñeenti rakkaa muy tusubaar wala tàkkusaan ak gexe, bu imaam sëlmalee booy jug kàbbaaral, ndax ñaari rakkaa fa mel ni kuy sos julli, fa mel ni jullee fa sosa. Kii moom sos julli carrément la, ki jotul dara, kii nag moom fa mel ni kuy sos julli. Moo tax kon bu waa ñoom ñaar ñoom dañuy kàbbaar. Waaye wa mudrikun ak i jot nag salaasata ñetti rakkaa aw waaye wala benn rakkaa, kooku yaqum day jug bi xayri takbiir ci lu dul kàbbaar. Xus jàppal fayda njariñ boobu. Ku jot lu tool ni benn wala nga jot ñett bul kàbbaar, kàbbaaral nga ko ba nga cay dugg. Moo tax kon nag bu ko kàbbaar, dégg nga. Wayun dabu da def na sopp naafila lay jàngale lu baax la. Naafila ci koor baax na boo ko mënee weer wu ne ñetti fan. Weer wi ñu tuddee weer wu tabaski nga xoor juróom-ñeenti fan yu njëkk ya. Weeru tam xaret juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Xaj tamit am na naafila, naafila am nga mooy umra. Saraxe asaka am na naafila mooy saraxe. Mbooleem xeeti naafila yi bi ci ëpp doole mooy naafila julli, moo ndax julli gën a foor yëpp, moo tax julli naafila julli ëpp doole yëpp. Moo tax kon taxawal ci naafila julli ni ñu koy defee. Tax mu ne baabu nawaafili wa sujjóoti tilaawa, lii mooy buntu naafila yi ak sujjóotu alquran, sujjóotu jàng. Wa yundabu soppeef na an naflu naafila ci waxtu dagan na naafila yëpp, ci waxtu dagan nga yëpp sopp nañ ko ca. Fa waasib na nga taqoo fi'lahu ak jëfam. Moo ndi nag waxtu yiñ gën ko na soppee ka ba'di zuhrin ni ki gannaaw tusubaar nga def arbaan ñeent, wa qablahu ak njëkk tusubaar nga def arbaan ñeent, ka qabli asri njëkk tàkkusaan tamit nga def ñeent, waaye gannaaw tàkkusaan tuddut ko ci mazhabu Maalik, d'accord ci. Zidhu dollil ñeent yooya nag, naafila yooyu dolli ko ba'da maghrib bi gannaaw timis, boo ma ne juróom benn gën sax. Qabla al isha njëkk gexe nga def ñeent, wa ba'daha gannaaw gexe faraqi bi na nga ko xemem lool. Mu dégg nga de, tarxiib buñ ko waxee mooy loo xam ne yonantu fa caa wax ay hadis yu bari di bégal yool ak di dëxal yool ku taxawee loola. Dégg nga de, naafila njëkk tusubaar ak gannaaw tusubaar yool bu rëy gi ci ne yonantu nee na képp ku ne bala ngaa julli tusubaar julli ñeenti rakkaa, soo julli tusubaar julli ñeenti rakkaa, dégg nga, kooku yàlla dana xaraamal sa jëmm ji ci safara ëllëg. Xam kon loolu baax na. Man xaafada ala arba'i rakaatin qabla zuhri wa arba'i ba'dahu xaramahu llahu ala naar. Njëkk tàkkusaan tamit nga fexe ba julli ñeenti rakkaa yool bu rëy ngi ci. Yonantu moo waxal boppam ne sallallahu alayhi wa sallam rahimallahu imraan salla qabla al asri arbaan. Yàlla na yàlla yërëm cam soo xam ne njëkk tusubaar fexe na ba julli ñeenti rakka. Ñaana yonantu bi yàlla du ko delloo, yàlla nangu na ñaan gi. Kon ko bëgg a dugg ci yërmande ja del julli loola. Dégg nga, buy timis nag boo ko mënee defal juróom benn, su xawut xat nga def ñeent, bu xatee ba xat nga def ñaar. Cheikh na Tidiane nee na bu xatee ba mënoo def ñaar yooya na nga ko remplacer 50 salaatul fatiha. Nga xam ne ko loola foor na torop. Loolu tamit nag yonentu fa cee dalee yool bu rëy. Yonentooy waxal boppam ne ku julli juróom benn rakkaa gannaaw timis te waxut ci seen diggante bi, maanaam digalewul leen fa sëlmal rekk julli leen te waxut ci diggante ba, loola day tolloog jaamu yàlla ak 12 at. Xam nga loolu baax na. Man salla ba'da al maghribi sitta rakaatin walam yatakallam baynahunna bi suu Adal na lahu ibadata 12 sanna. Yonentoo ko wax. Moom wax ji sax liñ bañ mooy wax ju ñaaw rek. Jëwoo fa, ñu waxoo fa wax ju bon, waaye boo fa waxee wax joo xam ne sax waxu jaamu Yàlla la, dara newu ca. Kon lu baax a baax la. Moom nag mag ñi daan nañ ci joxe secret. Kuy def timis nga jàng ñaari rakkaa yu njëkk yi, benn nga def innaa a'taynaakal kawsar, Yàlla dana la musal ci pexem noonu te da nga gudd fan. Su ko defee booy defaa yeneen ñaar nga fexe ba def fatiha, juróomi fatiha ci rakkaa bu ci kii bu ne, rakkaa bu ne, boo leen boolee muy 10 fatiha. Juróom benneel ba nag mën ngaa jàng Falaq ak Naas yi, moom tamit moo gën ci lu ñuy musloo Yàlla. Te ci heure boobu tamit dafa dugg ci min sharri gaasiqin idaa waqaba. Dégg nga? Kon naafila ngoog lu baax la. Duxan yoor yoor, julleeg yoor yoor baax na. Xam na buntu bu nekk aljana ëllëg, ñu doon julli julleeg yoor yoor rek ñoo fay dugg. Moom la ca gën a néew mooy ñaari rakkaa, la ca gën a digg doomu mooy ñeenti rakkaa, la ca gën a bëri mooy juróom-ñetti rakkaa. Moom julleeg yoor yoor lu baax a baax la. Bokk na ci julli yi yokk wërsëg, bokk na ci julli yi musal ab noon ci sa noon, bokk na ci julli yi nga xam ne ku ko julli da nga gaaw a yéeg ci maqaamaay gaay Yàlla ya. Moo tax gaay Yàlla ya mosuñoo foyee julleeg yoor yoor. Li gaay yi wax naan nag ku ko commencé dootoo ko bàyyi ti, njuumte la. Xale ak jigéen ak mag ñëpp mën nañ di ko julli. Soo xatul rek jullil, boo xatee rek bàyyil. Tirmisi yu nee na yonantu moo solo xadis ba, Tirmisi yu nee na yonantu daana ko jullee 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 bañ na dootu ko baaxati, léeg-léeg mu ba ko bañ na dootu ko julleeti. Lañ cay déggee mooy bu xatul rek julli ko, bu xatee rek ba ko. Dégg nga? Julli gu baax la. Taraawiihu naafilaay weeru koor, taraawiihu jamoo tarwiixatin, dañ ko daan julli di noppalu, buñ toogal ba ci kanam noppaluwaat, julliwaat, buñ sonnee noppaat, moo tax ñu far tuddee ko julleeg noppalu gi. Moom lu baax a baax la. Yonantu nag moom weeru koor lu dul weeru koor mosta passé 10 rakkaa ak safaak witar muy 13, wala juróom-ñetti rakkaa ak safaak witar muy 11. Hadis bi Ibnu Abbas a ko solo, benn bi Aïcha, ñaar yëpp a wér. Buxaari yow Muslim andi nañ ko. Léegi nag boo ko bëggee dëppale ngay wax ne bu xatul rek julli 10 ak safaak witar muy 13, bu xatee rek juróom-ñett ak safaak witar muy 11, ndax ñaar yëpp a wér. Lu baax a baax la taraweex yi. Bu fekkee Makka nga nekk wala Madina nga jullee ko foofaa gën, ndax benn rakkaa ca Madina Makkatul Mukarrama, dégg nga de, 100 000 rakkaa lay remplacer. Foofa nag ca Madinatu Munawwara 1000 rakkaa lay remplacer. Kon nga xam ne kon yiwu rëy rëy la. Mu ngoog su fekkee nag du Madinatu Munawwara ak Makka nga naafilaa ko sa kër moom moo gën. Dégg nga de? Dégg nga? Naafila kon lu baax a baax la, nga taxawee ko di ko def. Maa tahiyati, ànd ak nuyu li masjidin ñeel jàkka. Boo duggee ci jàkka rek nuyul jàkka ji ñaari rakkaa nag. Boo toogee, moo tax mu ne walam tafut du faat bi jël sa ci toogaay, boo toogee fàtte ko, jugal rek mën nga koo julli. Lu baax la. Yonentu nee na kenn ci yéen, ida daxala ahadukumul masjida fal yarka rakaatayni aw kama qaal. Am yooyu baax na lool. Naafilay weeru koor nga ne lu rëy ngi ci. Yaa jàng ci hadis yonentu ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku naafila naafilay weeru koor, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xam ne moo jiitu woon. Riwaaye yëpp nag maa taqaddama moo ci demee, maa ta'axxara amu ci. Dégg nga? Wa rakaata fajri, ñaar rakkaay fajar, raxibatun luñ xemem la, aw sunnatun wala sunna la. Dégg nga de? Bu la neexee nga ne wa rakaata fajri, ñaar rakkaay fajar, bi hamdin fatiha lañ cay jàng, wax daa mbir muy moom kenn kese, moom kenn. Fa hadduha daytalam nag ci sharia raxibatu luñ xemem aw sunnatu wala sunna. Andi na aw li tanwiil xilaafi. Fa am ñu jàpp ne sunna la, am ñu jàpp ne naafila na ñaar rakkaay fajar ya raxiba la. Waxoon naa la attee raxiba ba demee ci mu dawana noonu la ko waxee, mooy loo xam ne yonantu daana ko def, waaye da caa wax xadis yu bari di xemem loo yool bu rëy ca ña nga xam ne ña ngi koy def. Léeg-léeg raxiba dana ñëw loo xam ne si yonantu bi saxoohut daan ko def, waaye xemem loo na ku koy def ci yool bu rëy rëy, loolu mooy raxiba. Dégg nga de? Dégg nga? Moom nag boo koy julli fatiha rek ngay jàng, loolu mazhabu Malik. Boo demee ci Ihya Ulumuddin bu imaamu Suyuti yu nee na ku ci jàng ñaari allam allam yi, Yàlla dina la musal ki ci pexeem noonu. Muy fatiha alam nasra, fatiha alam tara ci ñaar rakkaa yooyu lu baax la. Ñun de ci loolu lañ nekk. Dégg nga? Sumal xusoofu topp jullig muurug jant wala jullig muurug weer, moom danañ ko julli Boo ne xusuuf rek mooy muurug weer, boo ne kusuuf muy muurug jant. Moo tax moom sumal xusuufu topp julli muurug weer, moom nañ ko julli lin ji laa il badri ba ca huññeekug weer wa bi rakkaatay ñaari rakkaa kar yi na nga ko baamu aw fajri mbaa ba xaru fajar. Bu ñu jàpp nañ weer yi xamul mbooloo, kenn ku ne dugal ci sa ruq rek ñaari rakkaa ñaari rakkaa fekk ba ñu baxee weer wa, wala ñaari rakkaa ñaari rakkaa fekk bay fajar di xare. Jant weer wi nag dafa am yoon wu muy daw, bu ko wàccee rek loolu mooy waral ñu naan jàpp nañ weer waak la ca xaju. Boo demee ca Alaaji Amadou Dem ca téere bi mu def ci ilmul falak wax na ko ci. Boo demee tamit ci sëñ Mbàkke Busa bu géeju woon ci xam-xam boobu ak sëñ Haaji Touré, lañu la wax lan mooy waral ñi weer wi wàcc yoon waak la ca xaju. Ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci astronomique, ñu nekk ay astronome. Wa jëhër na nga biral bi naflil layli ci naafilaay guddi yi. Naafilaay guddi gu ne boo koy naafila rek jàng ko ca kaw, soo ko defee toox ta joxof la xurba ak jaamu Yàlla. Wa fi nahaari buy bëccëg sirra na nga taqoo yeelu. Laa dil xutba tu caakeen julli gu am xutba. Julli gu am xutba buy bëccëg rek dañ koy biral. Gisoo jumaa fa am xutba moo tax ca kaw lañ koy jàng. Te gi iid yi, iidul fitri, iidul adha dafa am xutba moo tax ca kaw lañ koy jàng. Waaye naafila bëccëg goo waxati, julli bëccëg goo waxati boo xamul xutba rek kenn du ko biral, dañ koy yeelu. Waaye naafilaay guddi yi moom ca kaw lañ koy jàng, dégg nga. Waaye boo ko waxoon nànk tamit dara néew ci, yàqul dara, maanaam doo ko sujjootal dara tamit. Wa kullu masnuunin lépp luñ sunnaal, wa naflin ak naafila, fax la mi xamal ne min rakkaa tukki kon ci ñaar rakkaa, rakkaate ñaar rakka salimi nga sëlmal. Julli goo dégg ñu ne la sunna la wala ñu ne la naafila la, ñaari rakkaa sëlmal, ñaari rakkaa sëlmal, loolu moo ci nekk. Dégg nga de, lu dul yenn yenn julli yi nga xam ne borom lasaraar yaa koy julli ci seen julli yooya, jëlee ko ci seeni dog ya. Waaye li yonent bi jàngale ci julli yi daal ñaari rakkaa sëlmal, ñaari rakkaa sëlmal moo ci nekk. Dégg nga de, buy jullee nag lu mel ni salaatu tasbiix nga koy julli guddi, boo amee ñaar rakkaa sëlmal la. Buy bëccëg bi nag dañ lay tànnaloo, su la neexee nga julli ko comme ni ñu jullee tisbaar muy benn sëlmal, su la neexee soo amee ñaar rakkaa nga sëlmal, nga indi yeneen ñaar rakkaa sëlmal. Dégg nga de. Wa sajadatul qur'aani, sujoodi al qur'aan yi sunnatun sunna la, ala sharti salaat ci sartaay julli nag. Ni ñuy sarta yi dëppoo ki julli mooy sarta yi tax nga war a sujood: laab ci xaddas, laab ci xabas, suturaal sa awra, jublu penku. Dégg nga? Aw dégg nga, aw nasala wala mu wàcc li naflin ci naafila. Am nañu ne ndollal la su fekkee dafa wàcc ci naafila. Aw nasala wala wàcc na li naflin ci ndaal ci ndollal. Am nañu ne naafila la, kon ndollal la, moo tax moo di aw. Fa am ñu wax ne sunna la, am ñu ne déedéet naafila rek, ndollal rek la, duwul sunna. Dégg nga de, moom naafila yi moo tax naazim bi andi na aw li tanwiil xilaafi wa maanaa hal sujoodu tilaawati min sunani taw huwa raajix. Loolu mooy muy lëng. Ñenn ñi ne déedéet manduub rek la, xawlaa ni moo ci am. Min xayri ihraamin ci lu duur xarmal nag, moom boo koy sujjoot doo xarmal, da ngay kàbbaar rek root defi ko. Wala taslimin amut sëlmal. Ku koy sujjoot ñaar li qaariin kuy jàng, aw qaasidi taalimi mbaa kuy jublu xamlu. Min qaari in mu koy jug tukkee ko ci ak jàngale joo xam ne yuslihu dana xew imaamati ci njiite. Walam yu sammeex te déggalewut moom ak jàng ja an xaamuhu ay neqantalam mooy neex baatam li war am ñel mi di ko faasix la matul ilimaan. Jàng nit ñi daanu nga jël sa baat bu deex ba te Yàlla taxul ñuy wax. Kon ki koy sujjoot ñaar la, mooy koo xam ne dafay jàng ba yegg ca aaya sa day di 11, wala yow jàngoo waaye dangaa ñëw di jàng si, donte waa ji da lay jàngal maxaarijul xuruf sax ba ngeen xegg ca, su boobaa na la ko bu sujjootee sujjootal, même bu ko bàyyee tamit yow sujjootal ko, wala mu lay jàngal alquran ak yooya sujjootal. Su fekkee ne nag tey koo xam ne day jàngalee waaje ab dog ngir bëgg mu mokkal ko, dog booba sajada nekk ca te yaa ngi koy takkaraat ak a takkaraat, Xalil nee na yoon bu njëkk ba rek doy na, ngeen sujjoote yoon bu njëkk ba leen mën a yóbbul. Loolu mooy wax ji gën a wér, waaye tekku ne yoon boo ca too xeggee rek boo ko waxee rek waxalaat ko sujjóot ko, kon da ngeen sonn de. Dégg nga, lislaam diinay ruxsa la, yolombal. Dégg nga, na fekk kooka mat la ilimaan. Waaye tey su fekkee yow da ngaa ñëw ngir déglu alquran waaye jàng si woo, damaa dégg may jàng rek njàng ma neex ngay déglu waaye doo pour jàng si, doo ko sujjootal. Dégg nga de, moo tax kii xutba ci jumaa dafay waaraate jàngalewut, moom du ko sujjoot. Ñi koy déglu tamit dañu déglu waaraate, dégluwuñ am jàng.
Moo tax tamit ñooñu du ko sujjootal. Li gën a wér ci fuqaaw yi tamit, kuy tafsir alquran da ngaa tafsir jëbloo ngir jàngale. Jàngale wax alquran, mais alquran tafsir ngay def la, xam-xam ngay jàngale. Su boobaa kooku tamit du ko sujjoot, ñoo nekk ca gannaawam tamit duñ ko sujjoot. Qaari lañ wax wala mustami lil qaari. Iddatuha seen lim ba 11 11 la. Fii xatmi araaf, jeexilu araaf mooy bu njëkk ba. Raadi raadu am na, naxli am na, israa am na, maryama am na, furqaan am na. Awlul xajji, xajji ñaara fa ne, bu njëkk ba la Maalik reconnaître. Saat am na, namli am na, sagadate xaamim am na, sagada am na, suratu sagada am na, xaamim am na. Bi xilli nafli nag ci waxtu dagan ak naafila. Waaye boo ko jàngee waxtu woo xam ne jant baa ngay fenk wala jant ba di sox, doo ko sujjootal. Waaw, su boobaa nag waxal yu jaaweesul ayata aw mahalaha xilaafun. Su boobaa ndax dangaa war a tëb aaya ja sote ko wala baat ba rek ngay sote? Ñaari wax ci ne, ñenn ñu ne baat ba rek ngay sote, waaye baat bi bu ko sote tamit jàng ko sa xel rek, waaye bu ko jàng sa làmmiñ, ndax boo ko sotee jàngoo ko ci sa xel, kaamil ba day manqué. Moo tax kon da nga koy jàng ci sa xel rek. Kon foofu mooy waxtu loo xam ne dafa xaraam ko fa naafila, fi muy fenkee fi muy soxee. Gannaaw jullit fajar sib nañ ko, waaye mën ko faa sujjootal, yàqut dara comme jant bi fekkagul. Gannaaw bi jant bi fenkee pare ba yoor yoor mën ko faa sujjootal, yàqut dara. Naka noonu tamit gannaaw bi nga jullee tàkkusaan mën ko faa sujjootal, fi ñu bañ mooy fi jant bi di soxee. Gannaaw tàkkusaan ba jant bi di ba ñuy jullee timis mën ko faa sujjootal. Dégg nga? Yat ba oo dana topp ko maamu maamoom fiiha ca sajada ba in qaraa bu jàngee. Bu in tàkkun bu nekkee na siran ci yelu fa lay jahar nga biral biha ca sajada ba ngir bu bañ a am waswaas. Ndax boo rotee sujjoot ak gaa yi xamuñ ko, moo tax ñoo bëgg buy place ba julleegi yellu la, boo xeggee ci aaya sajada ba rek biral ko, ndax li nga tax ngay sujjoot gaa yi xam ne lii moo ko waral. Su boobaa kon loolu moo ci gën. Mu ngoog baabu